Aja Ngaaka Blindé, sànq ñu dégg la ngay animé lu neex, macha Allah, ne fan yëpp ay t-shirt am ngay sol. Mu mel ne genre contribution ak demandel ko li nga xamante ni mooy pour ñu woyofal mbir yi pour mu gaaw génn. Loo ci jublu à part loolu?
Waaye suma xarit la. Ngaaka du relation ay day rap may animé de. Suma xarit la. Daf may seet si ma koy seeti.
Ah, avant que muy sax D'accord.
Dañ doon gisante. Il est de la banlieue, man aussi noonu. Te ñun fi ñu dëkk lañ bëgg.
Tout à fait.
Ñu bokk li ñu bëgg, nekk ay xale yu am ambition. Bokk ay projet, bokk ci li ñuy yëngu. Dañ daan déggante peut-être mën naa ni chaque semaine ñaari yoon wala ñetti yoon. Ngaaka sama statut lay toog di xaar.
Ndeysaan.
Dina bokk ci nit ñi ma njëkk a vu. Donc kooku suma xarit la.
Ndeysaan.
Lii ko dal day nattu boo xam ni tey ku ne mën na ko dal. Ñun nag Clémence dañuy ñaan. Nañ ñu may ñu bàyyi Ngaaka Blindé. Hip hop bi moo ko soxla. La jeunesse sénégalaise dafa soxla Ngaaka Blindé. Comme am na événement, ma ni am naa plateau. Muy à la rajo, muy à la télé ak yëpp. Ma ni semaine bii bëgg naa def semaine bi yëpp semaine u Ngaaka Blindé.
Ndeysaan.
Ay son am lay teg, ay t-shirt am lay sol. Ni muy waxee laay waxee, ni muy doxee laay doxee semaine bi yëpp. Loolu laa bëgg parce que c'est mon ami.
Ndeysaan.
Et que duma ko nëbb. Genre man na dama am problème mu dëgg dem prison. Dama gaaw a jooy. Bëgguma dem, mais information yi may am ci moom, ñiy dem sax amuñu ko. À chaque fois xam naa kan moo fay dem. Booy dugg maa ngay laaj, booy génn maa ngi lay laaj, mais xam naa lu mënul ñàkk la, dinaa fa dugg, mais dina ma méttiwaat trop ndax yoon yi ma fa dugg yëpp dama waat ni dootuma fa teg sama tànk parce que sama xol attanul foofu.
Ndeysaan. Mu nekk sa façon pour montrer ki nga xamante ni Ngaaka Blindé mi ngi ci biir, mais moom mi nga xam ne moo nekk ci biti mi ngi koy soutenir, mi ngi koy jàppale bu baax a baax a baax, te mi ngi ñaan njëkk ñëpp. Alors ñu daal di clôturer en beauté ci li nga xamante ni mooy le 26 ak le 27, lu nar a xew?
Waaw, c'est la nuit du rire, donc dañu waaw, dañu am benn événement boo xam ni.
Bu fi jooyee nag.
Non, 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 jooyu ma de. Dañu am événement boo xam ni dañ koy def. Donc c'est la nuit du rire. Ñu koy def ci CICES. Ci salle unité africaine bi.
Aba xaw ma Kañ la yaru Aba di xool sama caméra.
Oui, ci salle unité africaine bi.
Ay Aba, kañ nga yaru?
Donc mooy loolu. En tout cas daal war nañu bàyyi xel ñi ne ci prison yi quoi. Waaw, war nañu bàyyi xel ñi ne ci prison yi, di leen dimbali bu baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Parce que du ñëpp, du ñëpp fa nekk ñëpp a bon.
Dëgg la.
Waaye yenn saa yi nga dem prison fekk fa ay situation yu metti. Waaw, ñoom dañuy suivre, dañuy bàyyi xel. Waaw, dañuy bàyyi xel.
Ndeysaan.
Te boo fa demee ba nga dugg fa, sa yaram day daw. Dañ lay wax li ñuy dundee ñoom. Di la wax ci li ñu nekk, alors que ñun ñi fi nekk nii yëpp tey, muy ku nekk koo mën ci doon ci àdduna, mën ngaa xëy nga dem fanaani fa. Donc war nañ leen di bàyyi xel. Et puis di xool ñi fa nekk, luñ def ba nekk fa.
D'accord.
Innocent yaa ngi fa, lijjanti wuñ leen, àtte wuñ leen. Donc waxuñu benn justice. Ñun ñoo gën justice ci àdduna. Mais dañuy wax ne nañuy bàyyiwaat xel ci yu bari. Loolu rek moom laa mën a wax. Donc le 27. Le 27 la pour ñëpp, c'est la nuit du rire. Donc nañu fa ñëw. Et que dañu am benn initiative boo xam ne dañ ko ci def tamit, mu nekk ci wàllu social bi. Parce que gi dégg nga li président wax, nee na banque de sang yëpp, xaw ma lan kii banque yi, kii hôpital yi dañoo manqué deret ak yooyu, ñu woote fa benn don de sang. Di ci woo ñëpp, di wax nañ ñëw le 26. Foofu nga xam mooy ci CICES. Am na ay kilifa yoo xam ne pare nañ pour wut billet yëpp, daal di koy jënd, ku may deret ñu daal di la jox billet. Donc waaw, donc ci ngoon gi am na match de foot. Mais la nuit moom du 27, c'est la nuit du rire. Donc troisième édition bi la. Ñu bëgg nag àdduna yëpp ñëw wuy suñu, ñëpp ñëw jàpp si. Te xam ni bu ren bii, je pense que mooy yem foofu ci CICES, après dañ koy génne. Ndax ni mu meloon daaw, ren bu dee dafa mel noonu, du dootu fa. Waaw, dootul mënati xaj foofu.